Ngir def ab jàngat ci candidat Bassirou Diomaye Faye, campagne yoo xam ne ci kaso bi la ko fekk. Et puis suñu gan tey jile Oumar Sow la, moom bokk ci directoire de campagne bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. De quoi est-il le nom également, dinañ ci ànd ak léegi léegi Koumba Ndiaye. Ci loolu sax la ñuy dem tout de suite. De quoi est-il le nom? De quoi est-il le nom? Fii la ñuy des ci Ndakaaru, boori centre ville, am na benn place bu fa nekk. Yaay Kumba Ndiaye moo ñuy xamle ak place boobu. Ñu ngi lay nuyu, Yaay Kumba. Tey ñu topp la xool fan la ñuy dem.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, di nuyu aussi téléspectateurs yi ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Yéen a ma ko gën a xam. Rubrique bi nag, ça consiste à ce que dañuy dem ci benn gox wala ci benn quartier, laajte turu bërëb bi wala gox bi fan la jóge. Tey nag ñu ngi fii Dakar en ville, ci place Soweto. Sooy xool Assemblée nationale mu ngi nii, IFAN tamit ma nga nale. Léegi dañoo bëggoon laaj rek askan bi nga xam ne ñooy yeewoo fii wala ñooy liggéeyee fii, place Soweto tur bi fan la jóge wala kan lañ ko tuddee. Léegi topp leen ma soo leen ci bëggee xam dara. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay ziar bu baax baax. Maa ngi tudd Ousmane Ndaw.
Ousmane Ndaw, dañoo bëggoon xam place Soweto tur bi fan la jógee wala kan lañ ko tuddee wala sax lu muy tekki.
Waaw, vraiment turu Soweto bi moom, man dama ko doon dégg nii rek, mais wax dëgg fa Yàlla xaw ma ñoom kuñ ko tuddee. Parce que déglu naa ko tamit ci le grand musicien du Sénégal, le roi du mbalax, mooy Youssou Ndour, wéy na ko. Mais wax dëgg fa Yàlla, bon, turu Soweto bi man dama koy dégg nii rek, mais wax dëgg fa Yàlla xaw ma exactement.
Yow mosoo laajte sax?
Non, gëstu ma ci ne, wax dëgg Yàlla defuma ci ay recherche quoi.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal. Dañuy continuer rek di doxantu, laaj askan bi nga xam ne fii la ñuy liggéeyee wala ñi nga xam ne fii la ñuy yeewoo, turu Soweto lan lañ ci xam, maanaam fu mu jugee wala lu muy tekki. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Baaxee ñu tur bi.
Man Alassane.
Alassane, waaye yow Alassane, Soweto tur bi moom fu mu jugee wala lu muy tekki?
Waaw, juste tur bi histoire la quoi. Waaw, tur bi ñoo ngi koy jëlee ca Soweto bële ca Sud Africa. Waaw, fa lañ ko jëlee quoi. Xam naa nag histoire bi, defe naa ñu bëri am na ñu ko fekkee, am na ñu ko fekkeewul, mais defe naa fii defoon nañ fi sax concert bu mag. Waaw, Youssou Ndour defe naa moo ñëwoon fii tudd ko quoi, tudd tur bi. Waaw, defe naa.
Est-ce que xam nga ban at la wala?
Waaw, teewlu ma at bi exactly, mais affaire bi maa ngi koy fàttaliku ci sama xel quoi. Waaw.
Ok, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf waay, merci beaucoup. Léegi dañuy continuer rek di laaj askan bi ndax xam nañ turu Soweto fan la jóge wala lu muy tekki. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baaxee ñu tur bi.
Monsieur Papa Aline Fall.
Papa Aline Fall, dañoo bëggoon xam turu Soweto moom lu muy tekki wala fan la jóge.
Ah, Soweto de, ci li ma yaakaar, Afrique du Sud la jóge, mais nag tur bi lu mu tekki moom xawma ko.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource. Moom nag mooy ki nga xam ne dinañu mën a indil ay leeral wala ay information yu wóor ci tur bi fan la war a jógee wala lan lay tekki. Topp leen ma. Ba tey ci seen rubrique De quoi est-il le nom, ñu ngi fii à la place Soweto. Léegi nag dañoo bëggoon waxtaan ak suñu personne ressource. Moom nag dinañu indil ay leeral ci turu Soweto fan la jógee ak defal ñu tuuti historique, parce que tur bi yaakaar naa ñu bëri yàgg nañ koy dégg wala yàgg nañ koy xam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, baaxee ñu tur bi.
Ñu ngi lay nuyu, Moustapha Fall laa tudd.
Moustapha Fall, dañoo bëggoon a xam turu Soweto bi fan la jógee.
Waaw, turu Soweto, Soweto ville la bu nekk South Africa, nekk ci Johannesburg, nekk township ñu koy wax banlieue bi gën a mag ci South Africa, capitale bi. Foofu moo tudd Soweto. Am histoire yu bari fa xewee ci wàllu apartheid, parce que apartheid bi li ci ëpp bu muy xew fa la ëpp, li ci xew fa la xewee ci wàllu nooteel beeg ci wàllu bañ, moo tax tur bi siiw.
Kon nag looloo waral ñu tuddee place bi Soweto.
Soweto, waaw, loolu lañ ci jotoon a teewlu. Moo tax foofu amoo nekk histoire boo xam ne dafa am doole, am yu fa xewee comme li ma mën a wax lu mel ni Sarafina, ñu bari xam nañ ko, mu xewoon le 16 juin, 16 June 1976. Mu doon loo xam ne dañ fa rayoon ay élèves étudiantes yoo xam ay yu fa nekkoon doon kaas ngir bañ tubaab bi dugaloon fa benn làkk bu mu leen bëggoon imposer, muy afrikaans, pour jëlee fa seen làkk yoo nga xam moo nekkoon seen làkk maam. Ñoom élèves yi taxawoon ni loolu du fa am, jug jàmmarloog armée bi ak police yi bañ a am ñu fa rayoon. Léegi Loolu moo gën a lancé Soweto pour mu dugg dans l'histoire, parce que foo la xewee woon.
Ba ñu def ba ñu tuddee turu bi place bi Soweto.
Soweto fii ci Sénégal moo tax ñu bari ñu ngi dégg Soweto. Loolu moo waral ñu tuddee ko fii ci Sénégal place de Soweto.
Merci beaucoup. Yaakaar naa explication yi leer na. Soweto nag, tur bi mi ngi jógee Sud Afrique, d'après li ñu suñu personne ressource bi wax. Donc lii leen fi indiloon ci seen rubrique « De quoi est-il le nom », di jaajëfal Yao ak Jaafara mi nekkoon ci caméra bi, di leen jox dig daje incha Allah ëllëg ak beneen gox wala beneen bërëb. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Yaay Koumba Ndiaye. South Western Township mooy Soweto, fële ci Afrique du Sud la nekk. Voilà, malheureusement duñ ci taxaw ndax dañuy def météo en express laataa ñuy dem fële ci RFM.